Dund ga Sëriñ Tuubaa doon dund xam-xam ak ñi ko wëroon, xam ngeen ni mi ngi dellu siwaat jamono bii nu nekk. Bu ngeen liiree liggéeykat yi, jàpp naa ni Sëriñ Xaadim Bousso mi ngi toog, imaamu New York, yaakaar naa bokk na ñiy liggéey ci loolu. Ngay xool ci net bi ni ñuy liggéeyale Sëriñ Touba ci seeni xalima ñu dul jeex ci biir Touba, ñoo xam ne ku la ci romb doo xam lu muy def, waaye fekk na nit weg na Sëriñ Touba te fekk xalimaam gu gàtt googu moo tax, xalimaam gu ndaw googu moo tax. Kon liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéey, te nag ñu di leen ci jàppale jamono bu nekk, ay mag di ca jàpp. Te barki démb ci discours Cheikh Mouhamadou Mountakha, yaakaar naa ni xaw ngeen ko ci mën a déggee ci bi muy wax xele yi ni ñuy góorgóorloo fii mu ne ci wàllu xam-xam. Booba am na lu mu leen war a jàngal. Dafa gis ni bu dee taalif la, xele yaa ngi taalif, bu dee sara la, ñu ngi sara. Waaye dinaa ko wax ni nag boroom alal yi itam nag gàttañ lu wu ci loolu. Xam ngeen ni yàggul dara am na benn téere bu génn ñu di ko wooyee Fatul Xafaar fi sarxi tasawudi sigaar, te sunu mbokk Cheikh Abou Madiana Souaybou Thiaw tey dàkkentele boppam ak Tuuba wiyu al asariyu, di bége lool dëkk Touba, di bége lool bokk ci njabootu Cheikh Mourtada, di génn ci ësëram taalif ko taalif boo xam ne nii bu am solo la. Fii mu ne ku Sëriñ Muntaxa am ci gan goo xam ne boroom xam-xam nga, danañu jël téere boobu teg ko ci sa loxo. Ak beneen bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Faydul Mughni, te doomu sëriñ bii def ko, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ak yeneen téere yoo xam ne nii ay boroomi xam-xam bind nañ ko, ñoom Alhaaji Njaay Cargaan ak ñeneen ak ñeneen, seen xalima yooyule te ay boroomi doole yi jàppale leen ci. Xam ngeen ni boobu am nañu ci jàpp yu baax a baax. Ki taxawu jumaay ji tey di Alhaaji Mbakki yu fay, noo ngi ko ci sant bu baax. Téere yooyu am na ci yoo xam ne moo génne ci poosam, ñu yóbbu ko Maroc mool ko ba tey mu nekk ci loxol gaa yi, ak ñeneen ñu mel ni moom, Alhaaji Gilaay Njaay, Alhaaji Njoogu Faal, ku ci nekk di ay boroomi xam-xam sax far ñoo xam ne liggéey nañ ci lislaam. Liggéeyee lislaam boobu nag ab côté la buy taxawal juma. Bu nuy taxawal juma, jàpp naa ni juma ak lu mën a xew, xëy na sàppe yi mën naa gudd, boroom alal yi mën nañoo jege, waaye faw xel dina fa nekk ci xam-xam. Kon nag ñii liggéey ci xam-xam war nañ leen di njukkal bu baax a baax a baax a baax. Yoonu Serigne Touba, damaa mas a wax fii ni leen Serigne Touba dafa woomal ci lu ne, dafa am lu ne, lenn lu nekkam nag nañ ko jëfandikoo. Am na alal doy na, na borom alal yi génne. Am na xam-xam doy na, na borom xam-xam yi génne. Am na doole doy na, na borom doole yi génne. Ñooñu bu ñu génnee mooy nekk ab état. Loolu mooy liggéeyal Serigne Touba, te mag ñu jëkk ña noonu la ñu taxawale woon yoon wi. Kon nañu delluwaat ci yoon woowu ñu taxawaloon, te bañ a ginnaawal dara ci xam-xam, bañ a ginnaawal dara ci liggéey, bañ a ginnaawal dara ci dimbalante. Maa ngi bind barki démb rek benn mu taaliix ci liggéey boobu nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Sëñ Souhaïbou bu def na ko ci machine yu bari yooyu mu génne ci liggéeyal social. Ma ne ko lu mën a xew, xam nga ni Serigne Souhaïbou bég na. Serigne Souhaïbou mi daan jël ay bibliothèque am di ko feesal ak i garab, di invité nit ñi, ku feebar ñëwal, ku am jàngoro ñëwal ma faj la. Tey jii nga génne lu tol noonu ci ay millions wala sax ay milliards def ko ci yoonu Yàlla ngir faj doomu aadama yi. Jërëjëf yow. Kon ñooñu yal nañ leen jàppale bu baax a baax, dañ leen di jàppale ci encouragé leen, di leen gërëm nag, di gërëm ñeneen ñi nga xam ñoom itam ñoo nga ca Touba di setal, ñoo ngay dimbali ñu feebar ña, moom la ñuy wooyeel Touba ca kanam. Yal na nu ànd ak ñoom dem ca kanam. Touba ca kanam, yal na ñu ànd ak ñoom dem ca kanam. Liggéey bu feeñ ci lislaam, di feeñ ci jullit yi, di feeñ ci xeet wi, loolu mooy liggéeyal Serigne Touba. Noonu la mag ñi nekkee woon, maam si Anta Gaawaan noonu la nekkee woon. Kenn ku nekk la nga yoroon, amul kenn ku la ci xebet. Ña yoroon alal jàppale nañu lool ña nga xam ne nii néew nañu doole, ña yoroon xam-xam jàppale nañu lool ña xamul, ña yoroon doole jàppale nañu. Kon liggéey boobu na continuer, loolu mooy yoonu murit. Kon Serigne Cheikh moom def na wàllam, am na xam-xam, yulli na ko fii, jëfandikoo nañ ko. Amoon na benn borom xam-xam bu mag, yal na ko Yàlla yërëm, Alaaji Ibou Sakho, ci jumaay jii la ko mas a waxee ci pirim alquran mu ñu doon def, mu wax ni kan moo gën a tabe ci àddina, maa ngi leen koy cax. Ñii naan diw, ñii naan Njóoga Kebe, ñii naan Jiili Bay, ñii naan diw ak diw, ku ne ñu wax la.
Mu ni déedéet, xam ngeen ci gën a tabe mooy boroom xam-xam yi doon firi fii léegi, ndax ba nu jógee di ay gune, kii daa jàngi menuisier, kii jàngi bay, kii jàngi commerce, ba ku ne am la nga doon wut. Ñu ñëw ci pénc mi, ñoom rek ñooy ñi nga xam ni ba ñuy jógee ca pénc ba, ba ñuy jóge seen kër, dañoo tànn la gën a rafet, la gën a baax, andi nu ko ci pénc mi, ni kaay leen nu bokk ko. Keneen ku dul ñoom da ngaa cof tuuti andi ci pénc mi. Kon nag loolu mooy social. Yal na Yàlla boole defal loolu. Tey sant nag liggéey bu rafet bi nga xam ni gaa yi ko taxawu ñu ngi nii, te xam nañ ni Yàlla dina leen fay. Yàlla dina Yàlla fay moom. Ay wax la rek, dañ koo baaxoo def, waaye faw Yàlla fay moom, ndax Yàlla moom ku ne xam na ni du far, Yàlla moom du féete. Lépp loo liggéey ma ngi koy gis, te dana la fekk fa nga nekk fay la ko. Kon Yàlla dina leen fay seen jéego yu rafet yii nga xam ne ni moom ngeen jéego. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.